Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. إذ هم عليها وقود وهم على ما يفعلون بالمؤمنون شهود. وما نقموا
Sadaqallaahu al-aziim.
من حسن إسلام من حسن إسلام المرء, bokk na li rafetal islaamu nit ki, tarku maa laa yu'ni, mu bàyyi lépp lu ko amul njariñ.
Te xadis xaala.
Xeesal meesal day soppi doxin, sol sipu sol jin day aaral.
Barakallah.
Xanaa xalaatoo bàmmeel yaa sax yàgg yaa day lambal ba.
Masha Allah, Baax na, baax na.
Ab jullit war nay moytu lu bon. Ab jullit war nay moytu lu bon.
فالمرسلات عرفا، فالعارفات عرفا، والناشرات نشرا، فالمغيرات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لآت، وإذا
Fallou Diop ak Dame Lo.
وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت.
Baax na, baax na, tey xaddi.
صدق الله العظيم. عن عبد الله بن مسعود, jële na ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm. Xaala, mu wax ko, sa'altu Nabi sallallahu alayhi wa sallam, laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ayyu maali ahadukum anna Allaha ta'ala, jan jëf la Yàlla gën a bëgg? Xaala, mu wax ko, salaatu fi waqtihi, julli sa waxtu ba. Xultu, mu waxaat ko, summa ayyu, ak ban? Xaala, mu wax ko, bil waalidayni, baax sa ñaari waajur. Xultu, mu waxaat ko, summa ayyu, ak ban? Xaala, mu wax ko, jihaadu fi sabilillahi, joxoo sa yoonu Yàlla.
بسم الله Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Ndey Ngoone. Ginnaaw bi ma la fayee sag nuyoo, di la ñaanal jàmm ak salaam, di wax képp ku fi teew asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Bintu Saw, ci nuyoo bi am na solo. Bu ko defee dañuy jox soxna Ummi Lo mu nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Ndey Ngoone Jeng. Ginnaaw bi ma la fayee sa nuyoo, di la ñaanal jàmm ak salaam, di wax képp ku fi teew asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Ummi Lo, ci nuyoo bi am na solo. Bu ko defee dañuy jox soxna Juma Jaxate mu nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ginnaaw bu ma la fayee sa nuyoo, di la ñaanal jàmm ak salaam, di wax képp ku fi teew asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Juma Jaxate, ci nuyoo bi am na solo. Bu ko defee dañuy jox soxna Faati Samb mu nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf soxna Ndey Ngoone Jeng. Ginnaaw bi ma la fayee sa nuyoo, di la ñaanal jàmm ak salaam, di wax képp ku fi teew asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Faati Samb, ci nuyoo bi am na solo. Kon tey dañuy jàll ci laaj. Soxna Bintu Saw, tey nag dañoo bëggoon nga waxtaanal ñu ci xaalis. Soxna Bintu, bisimilaay, kàddu yaa ngi noonu.
Jërëjëf ci sa laaj bu am solo bi, soxna Ndey Ngoone. Xaalis, mbokk yi, neex na lool, baax na lool, waaye lépp lu mu defar mën naa yàqu lu ko ëpp. Am na sax ñu dem ba di ko woowee caabi àdduna. Képp ku yor xaalis, lépp loo yootu danga ko laal. Ba tax na képp ku ko ñàkk te ñàkkum xel na dem ba di ko wuutee num la neexee. Te mbokk yi, ku ne xam na ne wutin wu ñaaw am amu gàcce dong la lay jural. Te mbokk yi, xaalis neex na lool lool, waaye na warta fëkk as gor. Te mbokk yi, nan leen dee ci ngor te maytu gàcca. Wasalaam.
Jërëjëf soxna Bintu Saw, ci waxtaan wi am na solo. Bu ko defee dañuy jox soxna Ummi Lo mu waxtaanal ñu ci néegu sëy. Soxna Ummi, bisimilaay ci kàddu yi.
Jërëjëf soxna Ndey Ngoone Jeng ci sa laaj bu am solo bi. Mbokk yi, dégg ngeen question biñ ma posé, di lu naqaree tontu lool, ndax ku ne xam na ni li góor di ragal ci jigéen dafa am. Góor gu takk sa soxna yóbbu sa kër ngir mu dab sa bànneex, di topp say ndigal, di bàyyi say tere. Li ëpp ci jigéen ñi léegi jëfeetuñ seen ndigal borom kër. Yéen jigéen ñi, kon yéen jigéen rek, kon yéen jigéen ñi, jëfe leen ndigal borom kër yi. Ku ne xam, kon yéen jigéen ñi, jëfe leen ndigal borom kër yi, di sàkku seen ngërëm, ndax ngeen am ngërëmu Yàlla. Yéen jigéen ñi, jigéen rek moom rek dong la Yàlla wax bu jëfee, bu toowee làmmiñam te boppam, di topp borom këram di.
Jërëjëf soxna Ummi Lo, ci waxtaan wi am na solo. Bu ko defee dañuy jox soxna Juma Jaxate mu waxtaanal ñu ci insécurité ak ni ñu ko nemmikoo ci réew mi. Soxna Juma, bisimilaay ci kàddu yi.
Jërëjëf soxna Ndey Ngoone ci sa laaj bu am solo bi. Tey de soxna Ndey Ngoone dugal na ma ci ruq bi yéeme, ndax ku ne xam nga ne yaay yi tëddatuñu nelaw, baay yi fañ nekk seen xel dalul, ndaw ñi ñemeetuñu ndax ñàkk kaaraange. Mbokk yi, réew bu amul kaaraange, mucc ci day jafe lool. Ñi ngi rey xale yi ci mbedd yi, di leen sàcc, di yóbbu fu kenn xamul, te nguur du ci wax. Waa lii ba kañ? Lii ba kañ? Wasalaam.
Jërëjëf soxna Juma Jaxate, ci waxtaan wi am na solo. Kon dañuy jàll ci soxna Faati Samb mu waxtaanal ñu ci diine. Soxna Faati Samb, Laay kàddu yaa ngi noonu.
Jërëjëf soxna Ndeye Ngoné Dieng. Tey laaj nga ma laaj bu ma sawar a tontu, ndax diine ji ku ne gis na ni ko ñenn ñi jàppe, def nañ ko mbubb, bu leen neexee sol, bu leen neexee summi. Comme mbokk yi, jullit bu dul woor, jullit buy wax lu amut, jullit bu naafiq, jullit buy tooñ, jullit buy jëw, jullit buy yéene moroomam musiba, jullit bu dul julli, jullit bu dul woor du génn asaka, jullit bu ragalul Yàlla, jullit bu doyloowul Yàlla. Kon mbokk yi, jullit dafa war a doyloo Yàlla, ndaxte Yàlla mooy ki mat sëkk, ki mat, ki daj fépp. Ba tax na yow jullit bi, lu mën a dal sa kaw, war ngaa dellu ci Yàlla. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'uuna. Yàlla mooy ki moom lépp, ki daj fépp, ki moom dund, moom dee, ki moom dund, moom dee, ki moom guddi, moom bëccëg. Yàlla mooy ki moom lépp, mooy ki moom lépp. Yàlla dafa wax ne: inna lillahi wa inna ilayhi raji'uuna. Yéen ñi nga xam ne lu mën a dal seen kaw, muy lu neex ak lu naqari, war ngeen a dellu ci Yàlla, yéenay waayu gëm ñi. Kon mbokk yi, nañ leen dellu ci Yàlla, nañ leen dellu ci Yàlla. Wasalaam.
Jërëjëf soxna Faati Samb ci waxtaan wi, am na solo lool. Kon dañuy jaar ci mbokk yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu beeg teewaay bi. Kon lii lañ leen indiloon ci ay waxtaan. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di leen wax ba déwén ak jàmm ak salaam. Di leen wax ba déwén ak jàmm ak salaam. Kon yéen ñi ma bokkaloon plateau bi, yal na leen Yàlla sàmm te yokk seeni xam-xam. Wa aaxirul dahwaana anil hamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di jox dig daje, di leen wax ba déwén ak jàmm ak salaam, di ñaanal Sayda Mbène Fall ak parents élèves yi ñu yàgg fi lool te wér. Ku ne amiin, Yàlla nga fi yàgg. Al amuñ sa fay, dañuy way tey ji ñun suñu Sayda, yaa Sayda Mbène Fall, amuñ sa fay. Yaa nga ñu jàngal ñu, yaa Sayda, musoo jël yar di teg suñu kaw. War nañu ay école yu bari, liñ gis fii ñun gisuñu ko feneen. Yal na la Yàlla may ay xewal, yal na nga bari lool ay alal. Fan wi na gudd lool, yaa Sayda, beral yàgg lo ci suñu kanam, weral yàgg lo ci suñu kanam.
Lii de demul benn école, sa natt ba la jëm. Buso, Buso.
Naam yaay.
Kaay am, joxal ma ko sa bàjjan As, nee ko natt démb ak tey.
Waa sama yaay, lii xanaa sam papa wax ko ma yóbbu ko école, mu ko yóbbu ca natt ba. Tax ma dem yóbbu ko école, si ma ko yóbboo sama yaay damay rey, tax ma yóbbu ko ca natt ba. Yàlla baax na.
Boo reetaanee pare nga wax ma looy ree.
Sa waaxu yu metti ak sa tànk yu weex, loolu laay ree. Waaye yow sax, foo jëm?
École.
Kon jàng mu ngi am ba tey.
Waaw waaw, yow nag danga ñàkk fulla, ñàkk fayda, di wër ci mbedd yi di taxawaalu, kër gu ne nga dugg fa, poto lamp bu ne nga wàññi fa. Te man nag damay jàng, dama see tollo.
Kon boo demee nga nuyu ma waa école ba.
Buñ la laajee.
Waa Buso, foo jëm?
Yaay, damay dem école.
Waa ci yóbbu ma, maa bëgg nga fóoti yére yi, ngente laa jëm. Bala maa dikk ngente, bala maa dikk yére yi na set. Bin saw moom mënuma koo aar, mënuma koo xaar, heure bi daa naaj.
Dañuy doon ay xale. Dañuy doon ay xale, topp xam-xam di daw. Suñu yaay, suñu baay, daf ko mooy li ñu war. Dañuy doon ay xale.
Waaye ni ngay dàqee xam-xam doo ko mës a def. Lu tax jàngiwoo?
Sama yaay moo ni ma naa toog fóore yi may jàng.
Jóge jël sa saako, xanaa sa yaay dafa dof?
Jóge jël sa saak sama jàng ba sa yaay fekk ma ci kër gi.
Waa ngeen loo xamante ni dangay doxa dox ba sonn. Waa kon bu sa fóotu yére yi bu sa ba mu fekk ma ci kër gi.
Nga tey ba la fekk ma ci kër gi.
Waa nijaay, lan la?
Lu tax xale war a jàng yee koy fóollu?
Eh, dimbali ma, sa ñaari caleçon dong la doon fóot.
Ay, bu dee kay gisee xale yi war a jàng yee koy fóollu, danaa la may sa baat.
May leen nijaay.
Sa baat yaa lay may.
Loolu àggaguñ sax, xaaral ba ñu àgg sax. Waa Buso, lu tax jàngi woo tey?
Yaay, bàyyi naa jàng.
Lu tax nga bàyyi jàng?
Xuloo bi ngay xuloo ak sam papa guddeeg bëccëg, boo ko bàyyiwul damay bàyyi jàng.
Ah, daa mel ni kii wax na dëgg de. Waa dama nga jàngi, bu sa yaay bu sa papa dikkee naa ko baal àq.
Boo ko bàyyee de moom ma jàng, waaye boo ko bàyyiwul ma toog.
Waa dem nga jàngi.
Asaxla asaxla asaxla. Waa xale yoo xam ne kenn mën leen aay foofu fóolu guddi fóolu bëccëg. Asaxla asaxla asaxla. Waa doo leen weddi leen xeeli ba leen de kenn toppatoowu leen. Asaxla asaxla asaxla. Waa seeti baal bi ni dem si meer bari na de, kenn toppatoowu leen.
Nijaay, dama bëggoon ñu waxtaan.
Waa jàmm la?
Jàmm la kay nijaay. Ma Buso moo xëy suba ni jàngiwul tey. Man ko lu tax jàngiwoo? Mu ne ma xuloo bi ngay xuloo ak sam papa, boo ko bàyyiwul dinaa bàyyi jàng.
Buso kay li wax dëgg la.
Moo tax nga bëgg nga aal ma, nga baal ma àq.
Déedéet, li wax di dëgg si yow.
Dëgg la nijaay.
Du dëgg, du dëgg.
Billaay dëgg la.
Du dëgg de.
Billaay dëgg la.
Dëgg la.
Waaw.
Tàllal ma ne la foofu.
Waa nijaay, loo bëgg ma toggal la añ?
Yaa gën a xam.
Baadu yaasa ba.
Yaa xalaal.
Waaw, bu lan la?
Bu dee bu lakk baax na, bu dee bu keñe baax na, bu dee bu siñeel baax na.
Waa toogal tey moom bul géem fenn ba ma dem marché ba ñëw.
Ma dem ma petit place dama fenn.
Nanga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Nanga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Yow de sa xarit bi su ma ko jàppee dinaa ko dóor ba muy bëgg a dee.
Ban xarit?
Te mu ñuul lekk te ñaaw.
Awa.
Xaw ma Awa, xaw ma Màgget, waaye su ma ko jàppee dinaa ko dóor ba war ci kawam.
Nanga def? Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek.
Nuyu ko.
Seq maak moom nuyoo.
Sa doo ko nuyoo.
Seq maak moom nuyoo.
Buso, kii wax na dëgg de. Man maa ko romb muy jàngi, man maa ko romb muy jàngi, ma koy tooñ. Te doom bu jigéen dafa war a jàng. Bu ma eggee sama yaay dinaa ko wax mu yóbbu ma école may jàngi.
Te Yonent bi sax dafa wax ne talabul xelmi
Saako xam-xam.
Faridatun Ala kulli muslimi
Farata la. Ci bépp jullit bu góor.
Wa muslimaati
Ak jullit bu jigéen.
Di nuyu tamit ustaas yi nga xam ne ñoo ko doon jàppale ci liggéey bi, di rafetlu bu baax a baax li nga xam ne moo fi xew. Wax di Yàlla, boo leen ku fi teew ku ne rek sa xol sedd na tey. Xam nga ne yaa Seyda, wax di Yàlla, ñuy góorgóorlu baax a baax ci xale yi, ndax ñun ñi ay jàngalekat lañ, waaye gis na ne lii fi xale yi wane, wax di Yàlla, su fekkoon liggéey bi rafetut duñ ko mën a wane, ndax jàng nañ fi alxuraan, jàng fi ay hadis, nett di fi waxe Sëriñ Tuubaa, wax fi lu jëm ci wàllu culture, waaye wàllu xam-xam, ci wàllu français, arabe, loolu lépp bu dee soxna Seyda moo ko taxawee ak ñi ko jàppale. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ne xam na ne góorgóorlu nañ baax a baax. Xale yi jàmbaar lañ lool, wax dëgg Yàlla, waaye ki leen doon jàngalit, wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, di ko sant bu baax, Tey wax nag waajur yi, lii de ñëpp ñoo gisandoo, waajur yi ñoo ko gisandoo, li fi xale wane ñoo ko gisandoo. Am na fi ay mag ñoo xam ne sax li fi xale wane mënuñ ko. Am na ci ay laaj yoo xam ne ñu koy laaj sax, man damay yaakaar ne xale yi ma tontu, ndax day nekk laaj yoo xam ne laaj xale, laaj mag la, waaye xale yi ñu koy tontu tontu bu jaar yoon, te wóor na ma ne seeni waajur bu ñu ko laajoon am na ci ñoo xam ne mu ñu koy tontu. Kon nag li fiy des mooy maanaam waajur yi nañ jàppale xale yi bu baax, bàyyi leen ci daara ji te jàppale soxna Seyda mi nga xam ne mooy wax daara ji, ndax gis nañ daal jigéen la, waaye wax dëgg Yàlla maanaam mi ngi def liggéey yëpp góor, te xam naa ne koo jàppale li ngeen bëgg ci xale dañu ko am. Kon nag ñu fexe képp koo xam ne doom mi ngi ci daara ji na ci gën a jàpp bu baax, koo xam doomu nekku fi na xam ne daaraa ngi nii, ku bëgg a jàng barab a ngi nii, ku bëgg ab yar barab a ngi nii, barab boo xam ne ku fi sa doom dinañ ko jàngal, dinañ ko yar. Ndax lii ñu fi gis de ñun ñëpp ñoo ko gisandoo te xam ne liggéey bi rafet na, macha Allah. Kon nag di jaajëfal yaa Seyda bu baax a baax a baax ci liggéey bi rafet bi ñu fi gis, di jaajëfal it sëñ Abdou Khadir Diop mi nga xam ne moo ko doon jàppale ci liggéey bi. Kon daal li ñuy wax rek mooy waajur yi, maanaam yaa Seyda mi ngi nii, daara jaa ngi nii, li fi xale yi wane mi ngi nii, ñëpp gis nañ ko. Kon nag na jàpp bu baax a baax pour lëm yéene ci xale yi maanaam mu man koo eggali, ndax xam naa ne yéeneem ëpp na fii, yéeneem ëpp na fii. Suñ ko jàppalee rek yaakaar ne li ñu bëgg ci xale dañu ko am. Te xale mënul lu may jàng, jàng képp la man, bu nekkul ci daara ji nekk feneen. Te am na benn xale boo xam ne daara yi bëri na, waaye li gis fii gisuñ ko feneen. Kon nag loolu day tegtale ne maanaam daara ji am na qualité ba xale yi xam amoo seen bopp. Kon nag waajur yi nañ ci góorgóorlu baax, maanaam jàppale yaa Seyda ci daara ji ba li mu yéene ci xale yi maanaam mu am ko. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ustaas yi nga xam ne ñu nekkoon ci micro bi, macha Allah, liggéey bi rafet na lool, macha Allah. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom may leen ak wér. Ñi fi teew ñëpp it ñu ngi leen sant bu baax, di rafetlu teewaay bi, di rafetlu Sëriñ Abdou Khadir Diop mi nga xam ne moo jàppale yaa Seyda ba lii man ko, ak mboolem ñi ko jàppale ñëpp, daara ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal suñu borom bi gën leen a may kattan ba li ngeen bëgg ngeen man ko, lu fu ngeen àgg tey bu déwénee àgg fa ko raw. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Kon xam naa oustaz ñu woo Seyda Mbène, su ko defee rek ñu far tëjaale kaset bi benn yoon. Seyda Mbène, ñëwal yéeg ci kaw ñu far tëj ko benn yoon. Su ko defee rek képp koo xamee ni Yàlla dogal na nga sol si otes yi, boo mënee yéeg ci kaw pëjam bi nga ñëw yéeg, bu la ko Yàlla mën lool, ndax mu gën a rafet, ndax image bi rek lañ gën a soxla. Su ko defee mu gën a taaru, incha Allah. Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, al ñu yeneen seize. Voilà, bismillah, toog leen. Waaw, toog leen. Waaw kay, non, toogal oustaz, toogal. Sayda, toogal nii, toogal waay. Waaw kay, kon su ko defee rek ñu jox Sayda Mbène mu jàllale kàddu yi nga xamante ni si nag moom mooy tëj liggéey bi. Kon Sayda, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen ñi nga xamante ne bi yéen a teew ci conférence bi. Di ci jiital Sëriñ Cheikh Sall mu jógee ba Bawal ngir conférence bi. Maa ngi ci am mbégte ak kontaante bu baax a baax, ak Sëriñ Modou Congaan mu jógee ba Touba Mosquée. Maa ngi kontaan ci sa teewaay. Di sant nag Sëriñ Abdou Khadir Diop, ndax moom moo ma jàppale. Su ma demee ba école bi toll fii, lépp moom la. Su fekkoon ne daf maa bàyyi rek, yaakaar naa ne école bi mën naa bañ a àgg fenn, waaye mi ngi ma siy jàppale bu baax a baax a baax a baax, ci loxoom, ci ay waxam, ay jëfam yépp mi ngi ma siy jàppale. Ma leen ko seereel, nga xam ne bàyyiwuma benn yoon ak école bi. Ñu koy ñaanal rek mu yàgg fi Yépp teew nañ fi. Maa ngi kontaan seen teewaay bu baax a baax. Oustaz Abdou mi Dakar la jóge, bàyyi ay yitteem yépp ngir bis bi. Ma siy kontaan bu baax a baax a baax. Di gërëm tamit dëkkandoo yi. Kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax, ndax yaakaar naa luyee baas yomb na, luyee tribune yomb na, waaye ay nit moom kenn mun leen a luyee. Maa ngi kontaan si seen teewaay yéen ñépp. Mbooleem ku fi teew rek am naa mbégte ak kontaan bu baax a baax a baax. Ñi am ngànt tamit nangu naa leen seen ngànt bu baax a baax a baax. Di kontaan si parents d'élèves yi ak élèves yi ñoom ñépp, macha Allah. Bis bi rafet na, neex na. Parents yi jàpp nañ si, élèves yi jàpp nañ si, dëkkandoo yi tamit jàpp nañ si bu baax a baax a baax. Kon maa ngi leen di gërëm yéen ñépp, di leen siyaar. Ak madame yi tamit ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo ma doon jàppale si njàngum français mi, madame Fatou Faye ak madame Ndeye Assou ak Oustaz Dame ak Baye Serigne Dame Dieng, moom tamit parent d'élève la. Ñi ngi am mbégte si teewaay bi mu fi teew bu baax a baax a baax. Di gërëm ñépp, su ma limee damay juum. Yéen ñépp maa ngi leen di gërëm, ñi jàpp ci bis bi ñépp. Sëñ Fallou Dieng andi na fi ndox mu bëree bëri. Soxna benn Fallou moom tamit jus bi moom moo ko doon def. Soxna Ndeye Yacine Diop tamit andi na fi ndox mu bëri. Yéen ñépp maa ngi kontaan si yéen bu baax a baax, di am mbégte ci jàpp gi nga xamante ne bi yéen a ngi ko jàpp ci bis bi bu baax a baax. Ak Baye Seex Jaxate moom tamit andi na fi lu am solo. Yéen ñépp daal maa ngi kontaan si yéen bu baax a baax, di leen ñaanal rek ba déwén ak jàmm. Kullu aamin wa antum bi xayrin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, jërëjëf. Kon yaakaar naa ni loolu moo nekkoon kàddu yu tëj yi. Kon ñu ngi leen a joxaat rendez-vous rek incha Allah ba 2023 incha Allah. Kon ñi ngi sant ñu fi teew ñëpp, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dul yow.
Bamba ñun bëgguñu ko.
Ku dul yow.
Bamba ñun bëgguñu ko.
Te Tuuba
foofa lañ bëgg a dëkk.
Ma woy fi góor ga dem dëkk añal fi mboolem xarnu bi di ko tagg. Ma woy fi góor ga dem dëkk añal fi mboolem xarnu bi di ko tagg.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.